Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdou Samad, maa ngi lay delloo nuyoo ko siyaare bu baax, di siyaare bokki taalibe yi. Waaw, tubaarkàlla, fan yii kay déggoon naa kàddu yi nga doon wax naa da nga doon la ba xam ne ñu teqalee at-tawbatu ak al istixfaar. Moom de am nañu teqale gu yomb a jàpp lool bu soobee Yàlla, ndax al istixfaar moom li ci ëpp dañ koy jëmale ci sàkku njëgalu Yàlla goo xam ne kooku da ko awee ci ñaan, nga xam ne ci ñaan la ko defee. Mel ne hadis boobu nga xam ne dañ koy tuddee sayyidul istixfaar te ñu bari ngeen ko mokkul ko sax, allahumma anta rabbi, ak sax ci Alxuraan bi Yàlla ne wal mustaxfirina bil ashaar. Ñe dañoo laaj ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lan mooy al istixfaar, mu ne leen xooloo ne leen allahumma xfir lana warhamna wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Xam ne kon daanaka daa mayees naa takk ne moom ñu tuddee ay istixfaar li ci ëpp dañ ci jublu rek sàkku njëgal taawee ko ci wàlluk ñaan. Dana ñëw ci Alxuraan nag foo xam ne moom day fekk ñooñu tuubuñu woon, nekkuñu woon ci lislaam, ñu sàkku ñu jéggalu bokkaale ga ba noppi nag tuub cay topp ñu delloo ko ci topp na ndigal. Mel ne wa yaa xawmi istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi ak wa an istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi. Dañuy wax wa yaa xawmi istaxfiru jublu ci mina shirk, summa tuubu jublu ci bittaaxati. Waaw, defe naa sax Sëñ Tuubaa li mu tuddee ak tawbat nasuux ñaari yoon ba mu dolli ca aljaalibatu lil futuux, at tawbatu nasuux aljaalibatu futuux, ak bee mu ne aljaalibatu lil anwaar wal futuux. Xam nga gis nga ay baat la koy def, xam nga xasida la ko def. Xam naa daa bëgg wax ne moom xëy na ci mbaaxum Yàlla ak ñu ko may rek kooko jàng rek am ci noonu mu ko tuddee tuub gu sell gu ñoddi ay ubbi mbaa boole ci ñoddi ay leer ak ubbi. Kon mënees naa takk noonu ci istixfaar moom daanaka muy takk boo xam ne ni muy tekk bu bariwut. Mën naa am nag léeg-léeg ñu wax benn istixfaar jublu ci tawbatu, waaye mënees naa takk daal noonu ci istixfaar moom. A tawbatu na moom ni ñu ko xamee rek, gannaaw bu kooko duggee ci lislaam moom a tawbatu day am ay sart yoo xam ne moom la sëñ bi di baamu ci ay barabam yu bare bare bare, xam day am ñeenti sart. Sartu njëkk ba mooy rëccu, ndax am na sax bu hadiis bu ne at tawbatu an nadam, am ne kon rëccu rek daal na it xaw a wecc ak tuub. Ñaar ba mooy bu fekkee ma nga ca woon daal koy bàyyi fa saasa saasa, al iqlaaw xani damb. Ñetteel mooy dogu ci bañ caa delloo ti mukk mukk, muy sartu ñetteel. Ba ci mujj nag mooy bu ko seqee kenn ci doomi aadama yi moom, muy àq mbindeef da caa aju moom, faaw rek mu seet nu muy defar digganteem ak kookee nga xam ne moom la seqal àq jooje. Ñu koy leerale ci bu dee dund ak bu dundut ak nangam ak nangam. Waaw, kon daal yaakaar naa mënees naa jàpp ne ak tawatu moom fu ñu ko waxee rek day daal di xaw a diis, ndax bu dee koo xam duggutoon ci lislaam moom ak tuuba mooy dugg ci lislaam, bu dee koo xam duggoon na ci itam te mu wóor ko ne defoon na bàkkaar te kuy mucc ci bàkkaar bariwut, kon xam ne ak tuuba moom faaw mu boole ñeenti sart yooyu. Waaw, moom daal faaw rek rëccu ku wóor a wóor goo xam du ko teg ci ñàkke naa ci wér mbaa ñàkke naa ci alal mbaa nangam, waaye sama dara yàqu na ci sama bàkkaar bi, koy rëccu goo xam day dellu ci digganteem ak boromam rek, nga xam ne moom day rëccu rek Yàlla mu màgg mi ni mu màgg mu di ko mooy daal, loolu daal la war a rëccu. Te bu dee loo xam ne nga ci woon da koy bàyyi fa saasa saasa, du ko ci bañ caa delloo ti mukk mukk. Waaw, bu amee kum seq dara nag, mu dee bàkkaar bu seq kenn ci mbindeef yi moom faaw rek jégglu ko mbaa na muy defee moom ba loolu yéwén daal du mën a ñàkk. Waaw, jërëjëf Mbacke, defe naa googu teqal de yow mën naa jàpp lool bu soobee Yàlla. Waaw kay, jasaakumullahu taala xayran. Waaw, jërëjëf, tubaarkàlla Mbacke.